Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, leen bal xaq, ñaan Borom subhaanahu wa taala boo leen jégal. Xadis ila mi dafa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: la salaata liman lam yaqra bi fatixati alkitab, rawahu albuxaari. Xadis bés bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ci wax nee na: ku julli te jàngul fatixa, julli googu wérul. Maanaam képp kuy julli te manul fatixa bu wér, bu jullee, julleem googu amul njëriñ. Xadis bi Buxaari moo ko solo. Li nga xamante ne mooy fatixa, mbokk yi, ñu xam ne ponk la ci julli, ponk la ci julli moom fatixa. Moo tax boo ci bàyyee ay aaya sax, maanaam kii boobu, rakk boobu danga koy remplacer, indee ko beneen rakk. Bu la xam ne fatixa lii fondement li nga xam ne moo lii bu doon julli dafa am fondement, fatixa ci fondement bi la bokk, ci poto yi koy téye ci la bokk. Moo tax moom bu amul ci julli rek, julli googu wérul. Ki nga xam ne it mënul jàng fatixa wala mu jàng ko en français, bu jullee ci fatixa boobu, julli googu wérul de. Day dem mu jàngi fatixa ba mokkal ko. Moo tax jullit bi buy pratiquer diineem, li mu war a njëkk a def mooy mu jàng fatixa, parce que fatixa obligation la pour mu boole ko ci julli. Ki nga xam ne masalan dafa tuub dugg ci lislaam, bu mënul fatixa, nay dem ñi di ko jiite, wala mu bu amul ku ko jiite, mu julli moom kase, julli noonu, waaye mu dem jàngi fatixa. Daf ko war a jàng, mokkal ko, jàng ko comme ni ñu koy jàngee. Bu ko defee loolu, lum ci julli rek Yàlla mën ko nangu, waaye bu dul loolu, lum ci defee loolu amul njëriñ. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.